Yeah, suma gaay Serigne Moussa. Yes, I live in Gambia, you know. Waaw, suma mbokk yi, ma ne suma gaay yi. Waaw, maa yéen a ngi si jàmm. Waaw, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, xam nga ku nekk. Yàlla, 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 yàlla. Waaw, ndax dëgg la? Waaw, dëgg la kay. Ah waaw, moom yàlla, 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 yàlla nag du dëgg. Ah waaw, yàlla nee na dëgg la. Dégguloo? Ah, ñun nag, waaw, yàlla na nu yàlla may yàlla nag. Xanaa duñ koy ñaan. Ah waaw, dañ koy ñaan de. Yàlla na ñu yàlla may yàlla, dañ koy ñaan, xam nga. Ah waaw, yàlla may nañu ko di, moo tax ñu toog fii di. Waaleykum salaam. Waaw, da ngeen di bàyyi di wax salaamaaleykum nag. Asalaamu aleykum. Salaamaaleykum mooy yàlla bul nekk ci jàmm. Asalaamu aleykum mooy yàlla na nga nekk ci jàmm. Ah, yow salaamaaleykum nga wax. Waaw, amul solo, loolu olofal la rek, yow lébu nga. Waaw, dañ lay comprendre, xam nga. Ñu nit sunu maam yi yëpp ay lébu leen boo xoolee. Waaw, amul solo. Waaw, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, woykat bee ko wax. Waaw, mënoo ci génnee lenn, garab bi sax mu ngeeg moom. Ah waaw, loolu yàlla la di. Waaw, Serigne Moussa Diallo, live in Gambia. Waaw, suma gaay yi, man maa ngi Gambie. So anyway, because of, xam nga, maa ngi jóge Touba, def na quelques jours ak léegi. Et je voudrais vraiment, vraiment, vraiment partager, xam nga, beaucoup de choses avec vous. Ouais, et là on est là, on s'accroche pas mal et on voit, on vous voit bien là, c'est, you know, sing like I wanna be free, so of God, you know. God is great. Jah love children, xam nga. Waaw, yàlla bëgg na xale yi. Waaw, dañ koy jox sunu ndaw mu teel nu sunu mag. Waaw, soo duñu bàyyi ba ngeen baal ma nag. Waaw, dañuy was lu àq rek, du dara. Duñu bàyyi ba nekk mag di julli wam di jaamu yàlla wala di def lu baax. Waaw, so ndimbal na ca fekk loxol borom, xam nga, yéene la rek. Waaw, bu matee rek mat na. Waaw, ñu ngi leen di siyaar, di leen kontaane, di am mbégte di defaat beneen émission ak yéen. So ñu ngi kontaan, ñu ngi busy. On vous aime beaucoup, on vous adore, xam nga, yéen tamit, xam nga, vous nous adorez. So on est vachement content. On est là en Gambie, là, plus précisément au village artisanal de Gambie. So fii la nasaraan si di jëndee, tubaab bi di jëndee aar yeeg yooyu, xam nga. Waaw, mu ngi rafet, mu ngi cool. So waaw, ñu ñaanal leen rek yàlla def tawféex, yàlla def jàmm. Ah, dolli jàmm laa war a wax sax, parce que yàlla mu ngi def jàmm, xam nga, bés bu yàlla sàkk. Ah waaw, yàlla nga koy def, gisoo ko asamaanam bi. Waaw, ñu ngi leen di kontaane bu wér, suma mbokku Gambien si, all people, you know, Gambia is cool. Yeah, so freedom fight, freedom fight, you know. So anyway, all people in the world, you know, sing like, I'm like, yeah, dama choice loolu, dama bëgg loolu, xam nga. Yeah. Suma mbokku mbër yi nan ma woo, xam nga, ma ñaanal leen. Yeah, so lu ma doon wax rek, gaa yi nga xam ne dañoo tële, dañ koo judduwaale, xam nga, da ngeen may fay xaalis bu bëri.
Waaw, ma génnee ko si yéen nag. Du loolu, duma ko may kenn. Am na yoo xam ne dinaa ko maye nag. Waaw, am na yoo xam ne duma ko maye. Waaw, loolu damay julli lu bëri ñaan ko Yàlla, xam nga. Waaw, ñu bëri dañoo tooñ Yàlla, xam nga. Waaw, so ndaxam danoo ragal pour baalu Yàlla, xam nga. Waaye ñun mun nañ leen, waaw, baalale Yàlla. Waaw, xaw ma nag dégg ngeen olof boobu. Ah waaw, yaay booy, nu may def? Na nga bàyyi wax salaamaaleykum, di wax asalaamu aleykum. Ah waaw, bu dee benn nit, bu dee 10 nit mbaa ñaari nit, nga wax asalaamu aleykum. Mais salaamaaleykum kenn du ko wax, te àdduna bi ñëpp salaamaaleykum la ñuy wax. Salaamaaleykum mooy Yàlla bul nekk ci jàmm. Asalaamu aleykum la ñuy wax, voilà. Waaw, yow suma yaay bu baax nga, dama lay wax rek. Waaw, suma gaay yi, ah waaw, so waaw, Gambie yaa ngi nii, ñu ngi nii Gambie, village artisanal Sénégambia, ñu gën ko xamee ci dëkkuwaayu tubaab bi, dëkkuwaayu nasaraan si. Waaw, góor Yàlla yi fii la ñuy ñëw, xam nga, di waaw di am si nasaraan si. Waaw, so daa war a taw fexe coronavirus nan nu bàyyi Sénégal, in the world, you know, thing like anyway in the world. So ñëpp dañuy takk masque, xam nga. Waaye Gambia doo fa gis ku takk masque, mu ngi cool. Ay benn ñaari kaa nga doon dégg, fekk ñun ñu ngi en confinement, xam nga, 7 heures, 8 heures ñu tëj suñu kër yi yëpp, lu ñuy jënd yëpp, lu ñuy lekk yëpp ñu jënd ko. Ah, 6 heures du matin mbaa 5 heures la ñuy ubbi waatal suñu kër yi, ñu mun a génn. Àdduna Yàlla gi nga bugg ñoo tëj, waaye nag dëgg la, feebar lañ wax, xamuñu daa rax am raxul. Waaye nag ah, Yàlla noppi na de, waaye mu ngay wax ba tey, danoo déggul rek. Waaw, du noppee wax, du taayee wax, ndax dara yëngalu ko, dara sonalu ko. Mooy borom lépp, ñun ñëpp, man, yow ak yow mi may seetaan ak yow mi koy jottaleeg yow miy dégloo, suñu jëmm yeeg suñu ruuy lépp Yàlla moo ko moom, wallahi al azim. Waaw, soo dama leen di bañ a tiital sax, xaaral ma noppi, xam nga, balaa ngeen di surprise. Xam nga, soo waxee Yàlla rek, gars yi dañoo wax, te ku ne kenn mënu fi jàngal kenn dara. Soo xam nga, ku ne xam nga sa bopp. Waaw, noonu la demee, xam nga. Waaw, soxna yi ak góor Yàlla yi, ah, na ngeen moytu, na ngeen def attention nag bu baax. Waaw, àdduna dafa tëre di, xam nga. Waaw, te dara yàggul. Nee nañ tubaab bi nee na on vit peu, on meurt beaucoup. Soo dundee 1000 at, sow balaa àdduna di tukki, soo xam nga dafa yàgg. Soo noonu la demee, loolu kéemaanu Yàlla la, xam nga. Waaw, jege ma sori ma, sori ma jege ma, loolu fa Yàlla la. Di nga jege nit ki fekk da nga koo sori, di nga sori nit ki fekk da nga koo jege. Waaye loolu dara, àdduna la, fii leen ko fekk, fii leen koy ba. Waaw, danoo bëgg nag fekkee mujjum jamono nag, te si leen toll. Misaal yi yonent yi waxoon yëpp yegsi na, alayhi salaatu wassalaam kul. Waaw, góor a ngi niroo ak jigéen, jigéen a ngi niroo ak góor. Alal amatul barke, weccoo gi, saafonte gi, kenn mayeetul, kenn saraxeetul, kenn dimbaleetul kenn, bopp sa bopp. Ku ne di wone ni yaa mën, ràcc jëmale sa boor, yëkkati mbagg, sol daraagu mag, di jaay ab taalibe mbaa ab sëriñ, di ànd ak ay ndongo daara. Nu nuy bindee baa sax xamoo ko, bismillah sax buñ la waxee sow nga décrire ko doo ko mën. Ah waaw, nu nuy def, àdduna gu tukki la rek. Waaw, misaal yi rek, ay malaayka yu ñu tënk rek. Waaw, iblis, seytaan, ngeen baal ma nag. Waaw, Yàlla sax nee na seytaane bu leen ko saaga. Waaw, nan ko bàyyi ak moom rek, nanuy muslu si moom rek. Moo tax mu wàcceel ñu ñuy wàccee, xam nga. Waaw, ay baat la rek, moom du jar sax muy yónni ay malaaka wala muy dóor wala muy alak. Waaw, day wax, wax leen lii rek, soo bu ngeen waxee lii rek sa waay da day tàkk. Waaw, loolu Yàlla rek a ko mën. Ah, moo ñu moom, nan xool suñu jëmm yi rek. Waaw, maa ngi leen di siyaar bu wér, di leen kontaane. Góor ñeeg jigéen ñi tële ñi, góor ñi dañoo yoom, jigéen ñi dañoo yoom. Na ngeen ma woo, ma ñaanal leen, sang leen. Loolu duma ko maye de, da ngeen may fay xaalis bu bëri ma defal leen ko. Waaw, dama maye lépp ba mu des loolu. Waaw, Waaw, maa ngi leen di siyaar, di leen kontaane, di am mbégte. Mbër yi na ngeen ma woo, ñoom Balla Gaye, Siteu, Gouye Gui, Reug Reug, Lac Rose, Ama Baldé, Modou Lo, Sa Thiès ak Boy Niang ak ñoom Pape Mor Lo ak ñoom Yaawu Jaal, na ngeen ma woo, goney Ndakaaru. Waaw, maa ngi siyaar ñëpp, di bëgge ñëpp, di am jàmm ñëpp. Waaw, yaa salaam, bu kenn wax amin nag, ñaani dafay ñaani ay fay la de. Voilà, yaa salaam bi yéen a ngi koy yëg, daa am fu muy jóge di ñëw, da ngeen koy fay. Xaw ma da ngeen ma koy yónnee par Wari, xaw ma par lan ngeen ma koy yónnee, waaye day fay. Ku fi wax sa yaa salaam léegi da ngay xam ne du tus, waaye man su ma waxee, su ma reeyee sax wala ma kontaan ne la yaa salaam, ah loo yëg da ngay xam ne yàllay kese. Loolu jàmm la, daa bëriwul si jamono ji. Xam nga ku naan la waaw waaw, na nga def, ça va bien, waaw, ndax yaa ngi cool, mbaa yaa ngi am jàmm, te muy dëgg si moom, nga koy yëg dëgg, nga xam ne kii du naafeq, kii du seytaane, du ràmbaaj. Loolu daa jafe. Waaw, maa ngi leen di siyaar, di leen bëggee. Serigne Moussa Diallo, yaa ngeen jëf.